Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dañuy dellusiwaat fii ci sunu diwaan bi di Touba, ci politiciens yi nga xam ne dañuy sàkku dara ci askan wi. Benn mooy sàkku seen jàppale ci élection yuy jub si, rawatina yi nga xam ne moo di élection yi ñuy tànn ay député, rawatina député yi nga xam ne ñoo fi nekkal Macky Sall wala ñi nga xam ne ñoo ko fii politigal. Te loolu waxtu wu nekk duma ci tàyyi ma waxal ko Macky Sall. Dama jàpp ne dafa xamul wax dëgg Yàlla dëkk bi di Touba. Ñii mu fi tegit, waxoon naa ko ne ko du ñoo lay indil victoire wala ñoo lay gañeel, ndax politique ñu bari dañuy wax ne dëgg la jëmul alaaxira, fii la jëm, waaye dëgg la sax jëm na alaaxira, ndax amul jenn jëf wala menn mbir moo xamante ni ëllëg du ci am aw yoon. Waaye ma koy fàttali ne ko am dafa amoon ñu nekk ci dëkk bi ñoo xamante ni bu dee Moustapha Cissé Lo, ci taweem, ci jàmbaaram, ci fitam, ci mën a deewoom, loolu moom amatu fi, amatu ko. Te jàpp naa ne li tax ñu jële ko fii ba yóbbu ko Dakar, mu mujj di fa nekk di fa woote, danoo dem ba yëg ne day yàqal Macky Sall. Waaye yàqal Macky Sall am googu gépp ajuwut woon, du poosam moo ko moo lànkoon bañ a xam nit ñi. Moustapha daana xam nit ñi ci seeni xew, ci seeni itte, ci seeni soxla, ci seeni mbir. Loola nag damay wax ne wax dëgg Yàlla, bu fekkee analyse bu ñuy def la nii rek wala taxaw seetlu, dañuy wax ne ku mel ni Moustapha Cissé moom amu fi, wala boo kenn lan fi gis mu doon iliyeem, muy Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly mi nga xam ne moom la ñu denc ci kaso bi, tey ñaan Yàlla jële ko fa, ndax foofu du palaasam. Bu dee Cheikh Abdou, te Cheikh Abdou bokkul ci APR, te jàpp naa ne ba tey moom mu nekk ci biir kaso beeg mu génnoon ci biteeg mu tëdd di nelaw, ñii moom mënunoo gañe Cheikh Abdou ci dëkk bi. Ndax li tax ñu war fee mën a gañe dëkk Touba, dafa am ay réalité yu fi nekk, mooy faaw nga am yërmande ci askan wi, faaw nga dimbali leen, faaw nga taxawu leen, faaw tamit lépp lu dëkk bi aajowoo ci loo xamante ni dafa jëm ci soxlay dëkk bi wala soxlay sëriñ bi mu taxaw. Bu dee loolu Cheikh Abdou lim ci daan def moom, ñii fi nekk ne dañ fay nekkal Macky Sall moom, waxuma la jéem sax duñ ko def, ndax seenu fit ak seen itte ak seeni tab àggut foofu moom. Ndax Cheikh Abdou bu yàggul élection yi ñu doon tànn maire yi, juróomi hôpital tànn na leen wala juróomi mattandike, bu ñu nekk mu wocc fa looru 500 000, ne 500 000 yi jigéen ñi fi ñëw di fi faju nañ ci dagg ay ticket ba mu jeex. Ñaata nit wala ñaata koñ la Cheikh Abdou indi ay làmp wala mu indi fa ndox ci dëkk bi? Loolu yaakaar naa ne kenn mënu koo lim. Bu dee ci jumaay Tuubaa ji, gis ngeen bu yàggul ci koor gi, waxtu mu nekk àddiyam da ko fi yóbbu. Bii nga xam ne feebar bii dugg na fii, di feebar bii dugg ci dëkk bi, di feebar bii fi amoon te Sëñ Muntaxa génne woon 200,000 wala 200 000, 200 millions, Cheikh Abdou dindi na 5 millions jox ko préfet wala sous préfet, am na ko mu ko jox ci ñooñu ngir ñu def ko ci askan wi. Jamono yi nga xam ne danoo dem ba màggal Tuuba ñëw, ñu soxla ay sel ak masque, lim ci jënd kenn xamul lu mu toll, def ko fi, def ko àddi Sëñ Tuuba. Waxal na ma boppam, waxal loolu baamtu naa ko, ne ma damaa natt bëggoon a umra ji at moo xamante, waaye damaa dem ba yëg ne Ma ne man daal jël xaalis bi dem di umra ji lu baax la, waaye jox ko julliti Yàlla yi, rawatina waa Touba, moom gënal. Loolu nag bu fekkee daf fee nekkoon di def yu mel noonu te moom bokkul sax ci parti bi Touba, ku ne xam ne ni jigéen ñi ñiy campagne ñépp wala ñi fii kii, da ngay gis ñoo xamante ni tey fii la nekkoon, suba ñu nekk fële, ginnaaw suba ñu nekk fële. Waaye kii moom bu dikkee ci yow tey ne la lii tey, bu subaa mu bëgg laa wax, te lim lay wax lépp dalay wax ne la man intérêt askan wi moo ma ñor, wala ittey dëkk bi, wala bëgg leen a jàppale moo tax. Bu doon lool rek man mën na maa toog ndax man jekk naa. Ak koo xamante ni yow bis bu nekk da ngay wax ne jekk nga, te teye bu teyee ñu gis la fii, bu subaa ñu gis la fee, ndax sa intérêt bopp lay déplacé fee wala intérêt nit ñi ñoo lay déplacé? Te nit koo xamante ni yow waxtu wu nekk bu la gisee yaa ko soxla, bu la soxlaa moom du la mën a gis, waaye yow saa boo ko soxlaa jëm koo fekk fu mu nekk, donte ci néegu ñax la nekk wala nangam, da nga dem ba ca ñoom ngir bëgg. Te damaa jàpp ne man Macky Sall ba léegi nitam yi xamu leen, ñi koy campagnal fii wala ñi ko nekkal fii xamu leen. Nit koo xamante ni askan wi benn jamono ngay gisanteeg ñoom saa boo leen soxlaa, te boo leen soxlaa yi tamit lay dëgëral relation bi doo ko def. Buñ la woteelee wala ñu campagnal la wala ñu jàppale la, bu jeexee jeex na, boo faloo jeex na, duñ la jot téléphone, duñ la gis ngénte, duñ la gis ku wopp, duñ la gis ku dee, duñ la gis xew woo xamante ni xewu jàmm la. Loolu nag wax dëgg Yàlla kenn xamul loolu ban façon ànd nag ak nit ñi nag. Te jigéeni Tuubaa ñu ci bari dañu aajowoo ñoo xam ne boo dem ci ñoom daanaka la nga leen di jox la gën a bari 100 000 du ko paase. Amu ci kenn kuy joggi état bu 100 000. 100 000 yi da nga leen koy jox, buñ ko doon séddoo ku ci nekk daanaka benn doomu tàngal du ko ci mën a am. Buñ ko jëndee tàngal, benn doomu tàngal duñ ko ci mën a am. Mbooloo mu baree bare nga dajale leen, amoo looy wax lu 100 000 yi maa leen ko jox, mën ngeen koo def seen kees wala dara. Jëndaloo leen machine wol, jëndaloo leen machine soq, jëndaloo leen dara loo xamante ni dina leen amal avantage wala déet. Amoo benn loo leen di dindal. Te jigéenu Tuubaa ku ci nekk xam na ne ñi ci ëpp ci machine segal yi la ñuy nekk di segal diw, ñenn ñi xolli gerte bi la ñuy nekk, ñenn ñi seeni palaat la ñuy yor bu ngoon kii ñu dem ca marché ba. Yooyu yëpp fi mu toll waxuma la dara, waaye li ñuy yor ci ay bor yoo xam ne ndax toujours ñi ci ëpp ci jigéen ñi ñu ci bari ñoo yor kër yi nag, ñu ci bari nag seeni kër la cay dem ñoom ñoo koy def. Ku mel noonu nag nga bëgg fii nga ko fekkoon daaw, fii nga ko fekkoon daaw, fi nga ko bëgg a fekkaat, amoo benn solution. Saa boo ko jariñoo ba noppi daal di génn bàyyi ko. Moo tax jigéen ñi ginnaaw coono yi moom benn coono la, wax dëgg Yàlla, yem leen ci seen segal gerte gi, yem leen ci seen xolli gi, yem leen ci seen kii bi. Te ñii di politique yi tamit dañoo jàpp ne ñoom ñoo ëpp ñëpp xel, moo tax jigéen ñi di naxanteeg ñoom. Ndax bu dee Tuubaa ku ne xam na ne fi ñu toll la ci gën a foor ñu koy def ab ministre, daanaka doo fi gis ministre. Touba mosoo fee gis ñeenti ministre yu daje, déedéet. Ministre de conseil, benn ministre, ay député yoo xamante ni daanaka ñoom ci seen bopp ñi fi nekkoon ci député anañu ñoo xamante ni daanaka am na ci koñ yoo xam ne sax dañ faa rusatee dem, ndax dañ faa diggee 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 digg ba sonn. Te fii nu toll xaw ma kañ la fi njiitu réew mi di ñëw wala dara, waaye jàpp naa ne mintaam yi ñu ci bari ci askan wi nga xam leen ñuy ay politiciens, bu tayee nga dégg leen fii, bu subaa nga dégg leen fële, te fu ci nekk dañuy wax ne seen intérêt bopp, seen intérêt askan wi moo leen fi tax a jóg. Déedéet, maa jàpp ne ñoom ginnaaw ñoom dañuy waxaale moom ba am njëg gu jar seen njëg guñ leen di jënde wala njëg gu ñuy jaay seen bopp. Waaye askan wi, waaye buñ leen jaay ñoom koy nañ jaay seen bopp. Buñ mënee nekk fee tey, bu subaa ñu nekk fële, nan jaay seen bopp, waaye buñ jaayale askan wi. Ñoom kay nan xool fi lii seen intérêt ñu dem fa. Waaye nag damay dem fee, saa booy dem bëgg a jaay, boo jaayee sa bopp ba jàpp sa njëg, bëgg a jaayaale ñeneen ñoo xam seen yoon nekku ci. Wax dëgg Yàlla, fi nu toll balaa élection yii di ñëw, jamono yooyu mooy jamonoy transfert, mooy jamono yoo xam ne da ngay calcul nan nga mën a def ba am xaalis. Moo tax ku ci man di dem ak képp koo xamante ni da ngaa bëgg a dem ci Macky Sall ak yaa ngi waaj pour dem fa ak pour kii, na la wóor wala mu wóor président Macky Sall ni kookee di dem benn jéego bu mu lay seqil. Jéego yu muy seqi mooy jéegi seeti ay jigéen ñuy kafeek, jigéen ñuy baleek, jëndal naa leen 100 baleek, may naa leen 50 junneeg ngeen kafe ji. Yooyu mooy seen déplacement. Waaye bisu woote ba sax du nu mobiliser nit ñi ngir ñu woote, mobiliser nit ñi. Te Macky Sall image yi ñu koy won yépp ay image yi jigéen la, ñu ci bari amuñu carte, Ñu ci bari xamuñu fan la ñuy wootee, mënunoo woote, amuñu kenn ku leen mën a teqantal benn benn ba nu mën leen orienté. Te élection dafa am ñaar yu ci am, mooy tàmbali bi ak fin bi, surtout conclusion bi. Yóbbu nit ñi mystiquement ñu woote ji, yóbbu leen ñu woote ji, wan leen ni ñuy woote, ku ci nekk nga xam fan la war a wootee, nga orienté leen, yóbbu oto yi. Yooyu coona, yooyu coona jàpp ma ne gaayam yi neen ko def. Te it dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla, mënoo fépp nga wër ko. La nga leen waxoon daaw wër leen, ren ji loolu nga leen di waxaat, te la nga leen waxoon daaw xam na ne ñoom seeni nax lan tàbbi. Ren ji nga bëgg a jaaraat foofu wax leen ko. Loolu dafa mel ni dañoo xamul nit ñi coono yi nii jànkoonteel, rawatina jigéen ñi. Yenn yi sax da ngay wax ndax doo dem ba ci yàgg nga ne waaw, ndax àq la, àq jooju mooy toppi, moo leen di topp ba duñ mën a gañe. Maam xarit Sëñ Mourtala mii lim fi liggéey, gaw ma ne kenn ku fi mën a toogateel APR ku mën a liggéey liggéey bu mel noonu amut. Koo xam ne ay guddeem, ay bëccëgam, wenn waxtu ci wàllu financement, wàllu jotam, wàllu taam, wàllu déglu nit ñi, wàllu recevoir, toog ci bureau 7 heures du matin, 7 heures suba ba 1 heure du matin ci guddi ngay recevoir ay nit, di wax ak ñoom, di confirmer li nga wax. Loolu gaw ma ne néew ma dina du mën a am ñu ko fi nekkal de, waaye ñu mel noonu. Waaye nag nit ki dafa war a gis ci boppam ci li muy def. Mooy politique dafa doon loo xamante ni kii la koy defloo ak ki koy def intérêt boppam moo tax. Boo gisee nit ñi naa yemul fële, mooy intérêt boobu. Nag bu fekkee yow sa benn intérêt li xool nga mbir mi, sa benn intérêt nekku ci. Te ñoom ñii fi nekkoon ñoo laan wax ne ku leen jox xaalis lekk leen, bu woote jotee ngeen wooteel keneen. Waaw, ki amut moom digu la, waxu la dara, programme la la tëralal. Kooku moom jàpp naa sax moo gën a dal xel ki nga xam ne daa dikk jënd la. Te am président bi waxoon na fi ne nit ñi duñu xarit tabaski, duñu ay ginaar bañ leen di jënd. Nit dafa war a am ki am njëg. Njëg ki ko am mooy ki xam fi mu jëm. Njëg mooy kan? Mooy lii may bëgg a def, lan moo ci mën a topp bu ëllëgee. Waaw. Wolof yi nag dañuy misaal ne politicien moom mi ngi mel ne oto booy puus, boo puusee ba noppi bu tàkkee mu ne leen nii. Waaye ñii moom, wax dëgg Yàlla, bu dul woon dara sax, jigéen ñi fi nekk war nañ leen soutenir ci ñu mën a am lu ñu jàpp. Jigéen ñoo xam ay xolli gerte, ay segal, ay natt, ay yanu seeni palaat, ngoni mbaay, guddi, bëccëg, suba. Wax dëgg Yàlla, gàcc ngalaama. Moo tax jigéen ñi moom, képp ku bëgg a kii nag, ñoom ngay utiliser. Utiliser gi nag day ñaari façon. Am na koo xam da leen di utiliser ci seen mentalité, am na koo xamante nii nag da leen di utiliser ci seen wàllu ñoom njëg gi may waxaale di ko jaay, ñoom laay jaay, waaye man jënduma, man damay récupérer rek. Te jamono jooju nag war passé nañ ko. Wax dëgg Yàlla, jamono njaam, jaay ay njaam ak jaam ay kii, nit ki dafa am àq ju mu am. Àq jooju mooy tànn ku ko neex, ku mu jàpp ne moo ko doy, wala ka muy àndal mu doon koo xamante ni bu ëllëgee, bu lii paasee, ñu mën a doxal relation ba ëllëg, keneen di jariñ, kee di jariñ, kee di jariñ. Waaye bu fekkee ne relation bi mi ngi tàmbalee ci tàmbale nan campagne, foofu la relation bi tàmbalee. Relation bi fu muy jeexe mooy élection jeex na, da gañe nan ma wala gañe nga, foofu la jeexe. Boo gañee duñ la gisati, buñ la gañee duñ la gisati ba kera kon élection amat. Loolu nag wax di Yàlla du nit koo xam ne da ngeen a séq ay relation ngir politique. Président nag moom yi muy def, boo ko doon xelal sax wala nga koy conseil wala nga koy gën na ko, li ma xam ci dëkk bi mooy képp ku mu fi jënd muy koo xamante ni dañ koy wooyee ab politicien, ñu jàpp ne ku am base la. Déedéet, fii kenn amu fi base. Nit ñi ñoo lay jub rek, waaye am base moom kenn amu. Te képp koo ci jënd fi mu toll, man dama jàpp ne président bu doon kii sax bañ a jënd kenn moo gën, ndax ku mu jënd dana ko jënde njëg gu seer, te kooko du ko amal benn njariñ, benn du ko indil. Na ko xool ci Idriss Seck ma nekk ca pale ba, na ko xool ci ka ñuy wax Moussa Sy, na ko xool ci ka ñuy wax Diagne Fada, na ko xool ci ñooñu ila axri ila axri. Ñooñu ñëpp kenn mënatu koo indi. Sagam ñooñaa ko mënta indi lu nit nag, est-ce que maa ñi nga xam ne dañoo tàmbali di raasaatu aw nit? Te aw nit nag kenn du ko raasaatu, nit yi tamit kenn du ko cof, nit yi tamit kenn du ko kii, da nga koy téye. Nit dañ koy téye, waaye doo ko cof, doo ko raasaatu, doo ko foraatu. Nit dañ koy am, danga koy am ba ëllëg nu ma koy def, nu ma koy def jooju Dafa am lu ko jiitu. Nu ma koy def, nu ma koy def, loolu mooy téye nit. Nu ma koy def, xaw ma nu ma koy def. Ñu ne lu tax xamoo noo koy def? Mu ne ndax nim ma def. Ñu ngi taxawlu fii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.